Des Cheikh Abdoul Ahad woo na fi benn waay ci biir këram koo xam ne ñëpp jàpp nañ ne ab taalibe la. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Ñi la fi yebal, lu ñu lay fay?" Mu ne ko: "Temps lañ may fay." Mu ne ko: "Dama la ci dolli lu toll noona, te ñi nga ni nga leen di joxe fii ay xabaar, ngay jëli foofu ay xabaar di ma koy indi lu noonu." Sëñ Abdou Lahad mujj na lu Abdou Diouf nas, mu daal di yónnee ci moom ne ko nekkom na bàyyi nangam, bàyyi sangam, bàyyi sangam, na def nangam, def nangam, def nangam. Nga xam ne lu ñu waxtaane réunion ci biir palais, sëñ Abdou Lahad jox ko ci ay conseil. Mu jigi mu ñëw fi ne ko: "Waaw sëñ bi, yow man de jaaxle na, ndax lu ma waxtaane en privé, bu ma noppee nga ne fi nga li nga war a def laa nga war a def, ku lay xabaar?" Mu ne ko: "Ni ngeen ko amee fii rek, noonu lañ ko amee foofu." Da nga wax di bu baax. Bi ci des, sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, doomu Cheikhul Xadim la. Dafa am benn subateel ni ñu toog di naan café ci wetam di ndekki, ñuy waxtaan ci renseignements généraux yi, ni ñu bëgg ni ñu baree ci biir kër kilifa diine yi. Bi ñuy waxtaan, mu ne moom de dafa mel ni ci jigéen ñi sax lañ ëppee, ci jigéen ñi lañ ëppee. Nga xam ne léeg-léeg ñu indi la jigéen joo xam ne day mel ni taalibe bi ci biir kër gi, tabe lool, mën a xidma lool, jàmbaare lool, ba ñëpp jàpp ne ab taalibe la ci biir kër gi, te fekk ne wut ay xabaar du yët état boo ko fi bàyyi. Léeg-léeg sax nga gis ci jigéen joo xam ne day ñëw proposé la ngir nga def nga dëkkoo ko, def ko soxna, denc ko, nga def ko soxna, ndeke moom état ko yebal ci sa biir ngir mu gën laa jege ba li ngay nekk lépp état di ci mën di. Kon la chaque ci ne am na lu ne ci sunu kanam loo xam ne sunu état koy waajal, te loola nag képp ku am kaddu war cee wax, ndax milliards yi ñuy jël di ko def ci ay ngànnaay, parce que coowul milliards yi ñun ñëpp ñu ngi ko gis ci réseaux sociaux yi, ñuy wax ay ñaar 45 milliards yoo xam ne dañ ko jënd ay ngànnaay, ci loo xam ne sax dañ ko doon nëbb far mu feeñ. Lan la ñu doyee ngànnaay yi 45 milliards yoo xam ne yow askan wi amuñ luñ lekk, buñ tawatee duñ faju, nit ñi ñi ngi ci ay inondation tey jii ba nëgë ni am na ci borom kër yoo xam ne ñi ngi génnoon seen kër ci nawet ba léegi mënuñ faa dellu.
Ndax dafa am lu ñuy waajal, imam?
Parce que am na ñaari événement yu nekk ci sunu kanam, te ñaari événement yi, Bamba, amu ci benn événement boo xam ne état mën na cee progresser te sawara du tàkk ci réew bi. Ñaari événement yooyu, amu ci benn événement boo xam ne état dana ci progresser te ay bakkan duñ tuur, duñu rot, dara du fi tuur, ay alal duñ fi yàqu. Loolu mënta nekk.
Yan événement la yooyu?
Benn événement bi muy leader opposition bi ñuy wax Ousmane Sonko.
Ci journaliste yooyu war a assumer seen responsabilité, wax li ñu war a wax. Xam naa ñu ngi waaj a egg suñu cappa ndaw émission sax. Dafa am kenn ci journaliste yi koo xam ne kat ku ñuy wax Pape Alé Niang. Moom jëloon na responsabilité am, wax wala maanaam def li nga xam ne ni xëy na mooy indi jàmm, ba pare tamit feeñal dëgg. Moom kat jamono yi ñu génn, xëy na yoon teg na ko loxo. Ndax lan? Dañu ni kat moom dafa warul, dafa génne loo xam ne waru ko woon génne, maanaam secret défense la. Te loolu ñu ni secret défense la, loolu kat dafa mel ni moom mooy firndeel ni li ñu doon wax sànq mooy li ñu doon tuumal Ousmane Sonko, complot la. Kon nag est-ce que du xëy na lii moo tax nit ñi di ragal a jël seen responsabilité, maanaam bu ñu waxee dëgg rek ñu jaay leen doole, tëj leen ci kaso bi?
Waaw, ku wax dëgg ñu jaay la doole, dugal la ci kaso. Waaye nag yow mi wax dëgg na la ko jaral, parce que nag àdduna moom, ni ma ko waxee woon sànq, dëgg ak neen rek fi am. Léegi ki nekk ci neen, li ko neenam ngi jaral, yow sa dëgg gi nekk na la ko sa dëgg jaral. Gis nga àdduna ji bi mu sosoo ba nëgë ni amu fi kenn ko fi mos a nekk amee dëgg, te dëgg googu nga yor jural la ay problème, mais nag dafa ko war a jaral.